الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo sàkk asamaan, sàkk suuf, waaye sàkk guddi, sàkk bëccëg. Kon moo sàkk bépp béréb, waaye moo sàkk jamono itam, te teewut nit ñi ñu ngi koy bokkaale. Mooy ki nga xamee ne moo ñu sàkk ci ban, waaye itam wutal ñu ab àpp boo xamee ne buñ fa àggee ñun ñëpp ñooy delluwaat ca moom, waaye wutal ñu itam àpp boo xamee ne bu jotee ñëpp lay dekkilaat. Dañ koy sant di seeti ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Waaye di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc, ak képp koo xamee ne yoon wu mu xàll yaa ngi cay jaar. Suñu waxtaan dañ ko bëgg a jëmale tey ci wéetal Yàlla, ndax lu wéetal Yàlla amee solo ci diine lislaam. Wéetal Yàlla buñ ko dee leeral mooy nit ki yëg ne lépp lu am suñ boroom moo ko sàkk, waaye lépp bépp mbir mu nekk rek suñ boroom moo ko dogal. Waaye itam nit ki yëg ci xolam, fas ci xolam ne ku suñ boroom jox kenn mënu laa xañ, waaye ku suñ boroom xañ kenn mënu laa jox. Te loolu suñ boroom moo ko leeral ci Alquran, moo wax ne maa yaftaxillah linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Suñ boroom bunti yërëmaane bu mu ubbil ab jaamam kenn du ko mën a tëj, waaye itam buntu yërmaande bu mu tëj kenn mënu koo ubbi. Mooy ki nga xamee ne al azizul hakim, mooy ku tedd koo xamee ne lépp lu muy def rek am na lu tax mu def ko. Waaye itam mën na noo leeral ne wéetal Yàlla du caagante ne lislaam moo ko fent wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko andi, waaye bépp yonent boo xamee ne suñ borom yónni na la, tàmbalee ko ci suñ maam Aadama, jaar ko ci suñ maam yonent Yàlla Noox, ba ci Ibrahima, ba ci yonent Yàlla Muusa, ba ci Isa, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp ci wéetal Yàlla lañ doon woote. Ndax suñ boroom moo wax ci Alquran ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxa ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Nee na yonent yi la jiitu woon yónniwuma ci kenn lu dul dama ko wax ne kon man rek maay buur, kon man rek lan war a jaamu. Waaye itam buñ seetloo lislaam rek mooy ki nga xamee ne Moo sàmm sellu pas-pasub wéetal Yàlla. Lislaam rek moo ko sàmm, moo ko sellal. Waaye yeneen diine yi ko jiitu, man noonu wax na ñoom ñëpp sellu tawxiid dañ koo nëxal, dañ cee dugal lu ci bokkut. Ndax bu demee ci juif yi, dañuy fekk ci ñoom ñuy jël ñuy askanale suñ boroom loo xamee ne tegginuwut ci Yàlla, Yàlla daf ko jomb. Ndax Alquran mi ngi nettali ne wa qaalatil yahuudu yadullahi magluula xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Suñ boroom nee na yahuud yi day ñoo ne suñ boroom day ay loxoom dafa dagg. Yàlla ñu Yàlla jéggal ci wax ji. Loxoom dafa dagg, maanaam suñ boroom du joxe kat. Waaye suñ boroom tontu leen ne ñoom day ñoom la seen loxo dagg. Te loolu ñuy wax day lam leen di jural mooy dañ leen di rëbbu, rëbbu nañ leen ci liñ wax. Waaye yonent suñ boroom mooy ki nga xamee ne ay loxoom dafa tàlli, day joxe ni mu ko soobe. Kon juif yi dañoo sàggan ci seen diggante seen suñ boroom, di yëkkati yu tegginiwut di ko ko jëme. Waaye nasaraan yi itam di chrétien yi dañoo ëppal ci seen yonant, teg ko foo xamee ne du palaasam, ndax danoo wax ne Isa doomu Yàlla la. Te loolu itam Alquran moo koy leeral: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam wa qaala almasihu ya bani israila abudu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad xarrama alayhi aljanna, faqad xarrama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu annaar wa ma lilzalimina min ansaar. Suñ boroom nee na ñi nga xamee ne ñoo wax ne Isa doomi Yàlla la, ñooñu day ay yéefar lan. Te Isa mi nga xamee ne moom lan wax, moom lan wax loolu, moom de li mu wax mooy lim digal waa bani Israil ne leen na ngeen jaamu Yàlla mi nga xamee ne mooma moom, waaye moo leen moom. Ndax képp koo xamee ne bokkaale nga Yàlla ak leneen wala keneen, suñ borom day araamal la ci yow àjjana, te sa bërëb mooy sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax tooñkat yi day suñ borom du leen dimbale. Lislaam nag ni mu sellale wéetal Yàlla, bu ñuy melal suñ boroom, bu ñuy wax kan mooy suñ boroom, ci ay melo lay melal jëmmam ja. Ndax jëmmi suñ boroom moom kenn mënu koo xam, ndax amul lum nurool. Waaye ay meloom nag, melo yi nga xamee ne mooy melo jëmmam, lislaam dañu koy andil. Te sóoratul Ixlaas nga xamee ne ñun ñëpp ci ñun, ku ci nekk ci ñun mokkal nga ko, dañuy fekk ca sóoratul Ixlaas bépp melo boo xamee ne melo aji mat la, mu koy melal suñ borom. Lépp loo xamee ne day tegtal ak mat, sóoratul Ixlaas da koy melal suñ borom. Dañuy fekk muy wax ne suñ borom mooy ki nga xamee ne boroom aajo yépp moom leen dëgmal ngir mu fajal leen seen aajo, te moom amut aajo, soxlaalul kenn dara.
Waaye itam dañuy fekk suratul Ixlaas dañuy leeral ne suñ boroom lépp loo xam ne melow wuy tegtale ak matadi la wala ak manqué, suñ boroom daf caa set wicc, amul dara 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 luy wane na dafa manqué wala dafa matadi. Moo tax mu ne qul huwa allahu ahad, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla day kenn la, du ñaar, bokkut ak kenn dara, nuruwut ak kenn dara ci jëmmam ja ak i meloom ak i jëfam. Waaye allahu samad, Yàlla mooy ki nga xamee ne dafa mat, dafa doy lu wolif mbindeef yépp, te mbindeef yépp nag ñoo am aajo ci moom, ñépp a ko soxlaal te moom soxlaalul kenn dara. Waaye itam saxal ne suñ boroom mooy ki tàmbalewut fenn waaye yemut fenn, lam yalit walam yulad. Mooy kii sax dàkk, kenn juru ko te jurut kenn. Waaye aaya bu mujj bi day dàq ci suñ boroom ne amul dara lum nuroo rek mbindeef yi, suñ boroom nuroowut ak kenn dara, walam yakul lahu kufuwan ahad, amul nawle. Kon loolu mooy wane ne lislaam moo sàmm sellu wéetal Yàlla, mooy andi wéetal Yàlla boo xamee ne dara raxu ko. Wéetal Yàlla nag mooy fondement jaamu Yàlla, ndax lislaamu kenn du wér lu dul dafa wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te loolu mooy wéetal Yàlla. Kon wéetal Yàlla mën na noo wax ne dafa mel ne ruux ni mu mel ci yaram, noonu la wéetal Yàlla mel ci yeneen jaamu Yàlla yi aju ci lislaam yépp. Ndax yaram wépp dafa aju ci ruux, bu ruux gi génnee amul benn fepp ci yaram wi woo xamee ne dana mën a dund. Wéetal Yàlla yi nag bu génnee ci doomu aadama, Yàlla du ko nangul dara. Loolu moo tax mu wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Nee na ñi nga xamee ne doonoo weddi Yàlla, donte seeni jëf dafa baax ci àdduna, bu ñëwee yawmal qiyaam pënd laa koy def, duma ca nangu dara. Bëggoon nag leeral tuuti diggante wéetal Yàlla ak ki nga xamee ne mooy suñu yaakaar di Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Wéetal Yàlla moo nekkoon këram gi nga xamee ne daf koo taqoo woon, mus cee jug, mooy kër gi mus la jóge, te lépp loo xamee ne daj na ko ci ay natt ak i fitna ak i mbugal, saxoon gum sax ci kër googu moo ko waraloon. Saxoon gum sax ci wéetal Yàlla moo ko ko tegoon. Loolu moo tax mu ne yaa jumlatan qad sallasuu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Muy jàkkaarloog tubaab yi ne leen yéen ñi nga xamee ne yéen a wax ne Yàlla ñett la du kenn, te tegu leen ko fenn fu dul ak réer. Yàlla mi nga xamee ne Amul doom, amul baay. Ngeen ne ñett la, ci ak réer rek ngeen ko teg. Da ngeen maa génne, ndax ku ne xam na ne nekk na ci loxoy tubaab yi lu mat 33 at yoo xamee ne amut liberté. Nee na da ngeen maa génne sama njaboot, tegu leen ko fenn lu dul da ngeen ne man de jaamu Yàlla laa te damay jihaat. Li ngeen mu tuumaal day dëgg la, man de damay jihaat, waaye la may jihaade nag du ay ngànnaay, waaye ci xam-xam ak ragal Yàlla laay jihaade. Jaamu Yàlla bi ngeen ma tuumaal itam dëgg la, jaamu Yàlla laa nekk liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nag Yàlla laa koy seedeloo. Waaye noonu mu koy seedeloo Yàlla, noonu la koy seedeloo mbindeef yépp yawmal qiyaam. Ndax nee na yaa jumlatal xalq ishhadu li yawma fihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Nee na yéen mbindeef yi maa ngi leen di seedaloo yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam la wax de, yawmal qiyaam, bu yawmal qiyaam ñëwee maa ngi leen fay seedaloo yéen ñépp. Yawmal qiyaam bi nga xamee ne ab kàccoor lam fay am mooy ay yedd ak mbugal. La ma leen fay seedaloo mooy nekk gu ma nekk jaamu bi Yàlla, waaye nekk gu ma nekk liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la ma leen fay seedaloo mooy ngeen xam ne dama bëgg bépp jullit, dama ko bëgg ngir Yàlla, waaye dama bañ bépp kàccoor, dama laa bañ ngir Yàlla. Te loolu mu nekkoon nag njaboot gi àndoon ak moom ci loolu la leen doon yar. Ndax nee na awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna id zulumaatu bidaati ictiqaadu takuffu anwaar itibaa'i alhaadi. Nee na ab murit la njëkk a war ci moom mooy mu fàggu ab yóbbal ci wéetal suñu borom. La njëkk a warub taalibe mooy mu jàng xam-xamu tawxiid ba xam ko, xam ne ni wéetale Yàlla. Nee na lu jiitu muy beru di jaamu Yàlla wala muy jihaad ak bakkanam. Waaye itam la mu koy dénk mooy mu sóobu ci yoonu ahli sunna ak jamaa, ndax loolu moo koy fegal lépp loo xamee ne dafa gënul ci moom. Ana lu tax mu sàkku nit ñi jiital yóbbal ci tawxiid? Ndax nee na képp koo xamee ne danga fas loo xamee ne biddaa la ci sa xol jëme ko ci suñ boroom, na nga xamee ne sa xol boobu leer dootu mën dugg. Kon ak leer xam ak leer la koy jiitu mooy wéetal Yàlla. Xol boo xamee ne wéetal Yàlla nekku ca, waaye ay biddaa da caa nekk, xol boobu leeru Yàlla du dugg ci xol boobu. Te loolu Cheikhul Khadim moo ko wax. Li tax nag ñu taxaw ci loolu, fan yi danoo dégg ci internet bi am boroom xam-xam bu dëkk Arabie Saoudite ku ñuy wax Saleh al Muhaymid, Ibrahima Ibnu Saleh al Muhaymid, di yëkkati ay tuuma di ko teg ci deru yoonu murit ak deru Serigne Touba. Li mu wax mooy Am na kuy jànge foofa ca ñoom, ku nekk ca njànguma kawe ma, nee na ko am na ku ne Sëñ Tuubaa moo bind Yàlla, waaye ba mu ko bindee itam dafa wax Yàlla ne ko bul ko wax kenn nag, bul wax kenn maa la bind. Daan na yoonu murid nag yoon wu dangereux la ci yoonu tasawuf. Kon kàddoom yooyu tegu ko ci xam-xam, ndax suñ boroom moo ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu qabla an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimina. Suñ boroom nee na ku leen dikki ab xibaar na ngeen tey, na ngeen def ndànk ba keroog ngeen di leerlu xibaar boobu ba xam wér na wala wérut, balaa ngeen ne tuumaal koo xamee ne dafa set wicc. Sëriñ Tuubaa nag ku bëgg a wax ci moom wala nga bëgg a wax ci yoonu murit, da ngay dellu ca lim bind, wala nga dellu ca nam nekke woon, wala nga dellu ca ña nga xamee ne ñoom la yaroon. Waaye doo dégg rek ab sàmba booy boo xamee ne xamoo fu mu jógee wax rek nga jàppe ne loolu mooy waxu sëñ bi wala noonu loolu la nekkoon. Kon ñu bàyyi xel ne ñun ñii di askanoo sëriñ bi ñoo ko mën a setal, ñoo ko mën a setal ci sunu doxin ak sunu pas-pas ak sunu melo. Sëñ bi moom ci ñun rek lañ ko mën a jaare, waaye ci mbindam wala ay jëfem wala ay jëfam kenn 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 mënu ko faa jaar wala ca ñim yar. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may ñu góorgóorlu bu baax, jéem a xam dëgg dëgg sëriñ bi ak ay njàngaleem ak yoon wi ñu.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.